Dal leen ak jàmm ci Tas Info, aboneel ngir dara bañ a di la raw.
Barthélémy Dias àdduna gannaaw ci laaral gi mu defoon ci fan yi yëpp, moom Barthélémy Dias génnaat na te it di ñaawlu li nga xamante ne moo xew fële ca Ngor, mu di li nga xamante ne moo di seen xeex boobu ñoom ak ñi nga xamante ne ñoo di waa gendarmerie. Moom Bart nag ci page Facebook am ca la ko bind ci ni kat moom mi ngi naqarlu li xew foofee ca Ngor, ndaxte nee na lam fa gis daal moo di mbiri ak jaay doole, te it ñi nga xamante ne ñoo di ndawi yoon yi faaw ñu moytu mbiri jaay doole yi nga xamante ne moom lañ bëgg a nekkee, te it faaw ñu sàmm li nga xamante ne moo di droit citoyen yi, ndax kat ñoom citoyens yi ñoom moom dëkk bi, du ni keneen moom dëkk bi wala ni force de l'ordre yi ñoo ko moom, waaye ñoom citoyens yooyu ñoom ñooñu leen war a protéger. Buñ demee nag ba di tirer ay bal ci ñoom, kon bu boobaa buñ xam fu ñu jëm nag noonu li nga xam ne moo di kawteef moo ci mujj. Mu ne nag li nga xam ne moo la war a def moo di ak solidarité, te xam ne fitna gi yëpp mënta yàgg yàgg ba ma mën a régler li nga xam ne moo di lu indi jàmm. Fitna du mus a indi lu jëm ci jàmm, waaye jàmm mi ngi jóge ci waxtaan, ci ànd déggoo, waxtaan ci benn mbir boo xamante ni ñoom ñëpp dañ ci mujjee d'accord. Moom Barthélémy Dias lii la xamle ci li nga xamante ne moo di page de Facebook am, gannaaw ba nga xamante ne yéeg na yéef yu mel noonu nga xamante ne mi ngi doon am fële ca Ngor, mu di xeex yu métti diggante ñi nga xamante ne ñoo di waa gendarmerie ak ñi nga xamante ne ñoo di jeunes yi Ngor, ndax li nga xamante ne moo di gendarmerie dañ faa bëgg a amal li nga xamante ne moo di seen caserne gendarmerie. Ñi nga xamante ne nag ñoo di ndaw jeunes yi Ngor yi dañ ne moom ñett loolu du fi am, ñoom lañ bëgg ñu def ko fa moo di ab lycée boo xamante ne ñoom ñooñu dinañ fa mën di jànge, ndax ñoom nee nañ fa ni jógee di jànge nee na dafa sori lool. Loolee waral xeex yi éclaté wu ba am ñoo xamante ne ñàkk nañ ci seen bakkan ci démb ci affrontement yu métti yi nga xamante ne amoon na ca.